Arbitre sifflé na final ba, final poids lourd lambu Ngooj. Ndeysaan, fii ci arène bu Ngooj. Nous sommes le 12 avril 2025. Final poids léger diggante Ndiol Walo moo nekk à droite contre Fambuda Bassoul, le Samo de Bassoul à gauche. Ndeysaan, Ndiol Walo daan demi-finale Pierre Marie bu Mbour, Fambuda Bassoul daan demi-finale Ousmane Kama bu Ngane. Ndeysaan, final baa ngi noonu, final poids lourd, ñu tege leen ci juróomi nag. Ku daan da ngay am ñetti nag, ku daanu am ñaari nag. Final poids léger, gisal lii bu Mbel Soob moo ko jël ci kaw Safando bu Caaba. Final poids lourd baa ngi noonu diggante Fambuda Bassoul, Ndiol Walo. Ndeysaan, jàppante nañu ay loxo ca suuf, rajo ya ampli ba lakk. Ndeysaan, moo tax animation bi xaw a des. Waaye ndeysaan, naan leen foofu ci Latmingué suba dégg nañ fa mise 1 million de francs CFA le 13. Waaye suba Jambugu Mbayang Loum a terrain gaal gi 2 millions 500. Fambuda Ndiol Walo, Fambuda Ndiol Walo, arbitre, arbitre! Waaw, à côté rek. Ndeysaan, final la, dafa war a leer de. Daw nañu daje léegi. Fambuda bëtt ko, xar ko. Ndeysaan, Ndiol Walo déclenché mboot, ñu tàqali ko. 1 minute 50 secondes. Ndeysaan, di bëgge bu wax waa Ngooj, di leen ziar. Sama tooma tampon bu Ngooj duma ko fàtte, maa ngi koy bëgge di ko ziar. Waaye Saaku Diouf ak doomam Sayir Diouf ci diwaanu Ngooj, ndeysaan, ñoom it duñ leen fàtte. Nee nañ Général TV rek la ñuy topp. Waaw, ndeysaan, waaye bu ñu duggee commune bu Diya, dañuy dem ba Jokul ziar fa sunuy frère. Waa Jokul ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Monsieur le maire Tamsir Gueye duñ ko fàtte, Sitor Sène borom Jokul, Sayer Ndama le grand champion, Mame Kor Diassé, Abdoulaye Ba, Abdou Mboulé Ndiaye Jokul, Moustapha Gueye le jeune tigre. Ndeysaan, bu ñu limee dañuy juum, waa Jokul yëpp. Waaye coor la puy sop. Ndeysaan, ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar yéen waa Jokul. As le superviseur, As bu Sayer Ndama. Bu ñu jógee foofu dem ba diwaanu Ngap, ndeysaan, Issa Ndiaye, Ndiaye Sona, ñoo ngi lay bëgg di la ziar, Cheikh Nia. Waaye John Sina le grand champion Jegaan John ak waa Ngap yëpp ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar. Waaw, waa Ngoosi, ndeysaan, waa Njaate, waa Soob Jokul, ndeysaan. Waaye dem ba Gambul di ziar le jeune promoteur Sonar Production. Fambuda Bassoul jël na tànk ba, Fambuda jël na tànk Ndiol Walo, dëj na ko. Fambuda, Ndiol Walo dëj na ko. Fambuda Bassoul jël na lambu ja ci kaw Ndiol Walo. Fambuda Bassoul, lan moo xew? Ndiol Walo moo ngi réclamé bopp de. Déglu lu arbitre yi wax. Ndiol Walo ngi réclamé bopp, ñu déglu arbitre di wax. Waaw, Fambuda Bassoul daan na Ndiol Walo, loolu la arbitre wax. Fambuda Bassoul daan na Ndiol Walo. Fambuda jël na lambu ja ci kaw Ndiol Walo.
General TV don't give me that, give me goal, camera man.
General TV don't give me that, give me goal, camera man.